Asalaamaaleykum. Auzu billaahi mina sheytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki auditeurs yi ak téléspectateurs yi, di ziare mbokk yi, commencé ziar bi ci sunu proche collaborateurs yi, jël ziar bi teg ko ci loxo monsieur le maire Mamadou Sène, mu jottali ko ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ay militant wu Ànd Saxal Liggéey, nekk ay militant wu Yewwi Askan Wi, nekk ay xarit ak ay soppe ak ay sympathisants, di leen balu àq, di leen baal àq, di jël tam nuyoo bi di ko jox waa kër gi. Alaaji Cheikh Tidiane Mbodj ngir nii toog, ñu di ko jox nuyoo kër gi yëpp, moom ak ay rakkam ak ay magam ak njaboot gi ci kër gi yëpp ak jigéen ñi ci kër gi. Ñu li leen nuyu, di leen déwénal, di jël nuyoo doom yi di ko teg ci loxo Pape Cissé Mbaye, moom itam ñëw na julli si ni mu ko daan defee ak maamam, moom ak ay doomam ak ay soxnaam ak ay rakkam. Moom itam ñu jël nuyoo bi ak ziyaar bi yëpp teg ko seen loxo. Di leen nuyu yéen waa Bambey FM ak seen collaborateur Vito, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar, di leen balu àq nag, di leen gërëm, jottali leen gërëmu askan wi, di sant Yàlla bu baax a baax.
Honorable, yaakaar naa bi nga déggee ne monsieur le maire dem na wuy ji ki nga xam ne mooy Macky Sall, loolu nan nga ko jàngate?
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Maa ngi balu àq ñëpp, di sant Yàlla nag, di dellu rek ci sunu xutba ulema yi nga xam ne ak imaam yi nga xam ne tey xam-xam rek la ñu wax. Tey boo seetloo jàkka yi ci Bambey, ku ci nekk sa xutba mu ngi jëm ci wor. Wor nag, dañu koy wax te xamuñu lu mu doon, waaye sunu imaam Alaaji Xalifa Taal, man foofu laa jullee, dama ko déglu bu baax a baax. Defe naa sax nit ñi génn nañu, man ma des fa ci jàkka jigéen ñi, ndax doon am ñaan yu ñuy def ak di fàttali ko soxna si fi mu daan toog. Waaye ni ma déggee ni mu waxee, dafa boole ñetti yëf. Dafa wax li lislaam ni lislaam ŋàññe fen, wax ci wor, mujjeel ci naaféq. Ma jàpp ni ñett yooyu yëpp benn la, ndax soo waree di nga indi ay justification, li tubaab di tuddee justification fallacieuse, mooy fen. Di nga sos, di nga tuumaal ku ca doonul dara, waaye lépp ngir bëgg a wor, parce que wor wor rek la. Wax dëgg Yàlla, lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ci ngoro, digtaloon nañ ñu ko, waaye dañ defoon ne waxe noonu la. Ndax wax nañ ñu baxati ñu, te maa ngi ci balu àq sama doom Modou Guissé, ndax wax dëgg Yàlla bi mu ne du ko nuyu, du ko jàppale, ma di leen jubale, moom loolu la ma waxoon, ne ma xam naa ko, ñoo fowandoo, war ci moom la sax. La cay dëgg, la ca dul dëgg, Yàlla moo xam, duma balu àq ba pare di tooñ. Waaye toujours est-il que li imaam wax jar na bàyyi xel, ndax war moom, wax dëgg Yàlla, dama koy wax xale yi bu ñuy métti lu ma ne leen: yow fexeel ba bul war kenn, buñ la waree it fexeel ba bul war kenn, parce que mbir mi luñ ci mën a sikki Aïda Mbodj barewul, ndax waruñu kenn. Nit ñëw na wax ñu ni lii la bëgg, 3 ans après ñu am opportunité jox ko loola, ñu jox ko ko. Kon bu sëgg dee am, defe naa du féete ci côté bi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaanal Yàlla suñu imaam yi, suñu ulema yi, yal na leen Yàlla bàyyi suñu kanam, ndax bis bu nekk ñu di ñu gindi, waxtaan wi ñuy waxtaan waxtu bu nekk ñu di ci jëlee lu am solo ci askan wi, am solo ci njaboot gi, am solo ci nekkin wi nga xam ne li tubaab di wax vivre ensemble bi nga xam ne moom la ñu décidé def ko, mooy àndandoo dundandoo. Yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Ñoom nag seeni wax, waxuñu n'importe qui, borom xel yi la ñuy waxal, mooy li tubaab tudde les initiés. Ñooñu nag nañu dégge ñoom it fi ñu war a dégge, xam ne ñett yooyu daal ñoo ànd, ndax borom xel yi daal ñoo mën a dégg, ñoo mën a déglu ci côté bee xam la cay dëgg, ñoo mën a déglu ci côté bee. Waaye imaam moom, wax dëgg Yàlla, borom xel yi la waxal, te loolu rek moo ci am solo.
Jërëjëf Ñoo ngi fii ci honorable député, ndaxte li moom mbir mi moom waa Bambey yëpp yëpp seen bopp dafa tëju, ndaxte moom dafa waxoon day def conférence de presse, waaye xanaa dafa bëgg a xaar ba nga wax ba pare moom mu doog a wax wala.
Ah, man na wax dëgg Yàlla, awma lu ma ciy wax. Li ma bëgg daal nit ñi xam ko mooy maag ñëpp a ci bokk yam. Loolu daal moom sañ naa koo wax. Li ñu gis daal duma ci lenn, yëguma ci lenn, maag ñëpp a ci bokk yam. Loolu daal moom mën naa koo wax fii ñu toll, ndax am na ñu ma ko digal léegi ñu doon siyaare si ni ma nit ñi dañu bëgg a xam lii ndax noo ci yëg ak nu ci. Donc jot na ma wax ni maag ñëpp a ci bokk yam. Jot na ma wax ni maag ñëpp a ci bokk yam. Loolu moom sañ naa ko. Leneen li ci des nag, ah, dinañ ci dellu si.
Yow daal ni ko Bambey yëgee noonu nga ko yëgee?
Maag ñëpp ci bokk yam rek, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum. Gannaaw bu ñu jullee ci yonent bi, ñu ngi sant suñu borom bi, di nuyu madame la présidente, di ko baalu àq, di ñaanal suñu maam ju baax ji, mère Aminata Sarr. Yal na Yàlla yokk ay leeram, yàlla na ko alaaxiram gënal àddinaam. Waaw, di nuyu kilifa diine yëpp ci Bambey. Waaw, di nuyu population Bambey, di nuyu responsable yëpp, di baalu àq, di baal àq. Yàlla yàlla boole baal. Julli bi ñu teew koy ati at, suñu boobu nangul ñu suñuy julli ci déggul ñu suñuy bàkkaar. Di gërëm madame la présidente nag ci xolam bu rafet, ci xolam bu yaatu, ci ni mu bëgg Bambey, ci ni mu yéene waa Bambey lu ne ci lu baax. Bu Bambey xewlee, bàyyi na lépp taxawu waa Bambey ci fànn wu ne. Loolu kenn ku ne mën na ko seede ci Bambey. Kon nag ñun ñu ngi koy ñaanal fi mu bëgg yóbbu Bambey ak fi mu bëgg yóbbu parti bi, yal na ko suñ borom bi jox. Ñaanal ko nag 2024 suñ borom bi yóbbu ko pale ak ñi mu àndal yëpp nag. Kon loolu laa amoon lu may wax, di ziare ñëpp, di baalu ñëpp ak di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax nag. Xam nga président li nekk ci moom, moom xol bi dafa yaatu, mu yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp lu baax. Jàpp na ne nag xolam bi ni mu mel noonu la ñëpp mel. Yàlla def na nag am na ñoo xam ne Yàlla binduwu leen noonu, waaye bu defalee nit lu baax mu fay ko lu bon, yaakaar naa ne loolu moom Yàlla dafa am lu mu ci wax. Comme ni mu ko waxee léegi, dafa mel ni imam yëpp tey duñ cee bokk méngoo, parce que xam nga imam moom actualité lay jël, te actualité bi dafa nekk actualité locale. Loolu tax ñun ñëpp ñu bokk ci yem. Moom la ñu xutba tey, moom la wax léegi. Ah, kenn ku ci nekk loo def yaa xam la ci Yàlla wax, ñëpp xam nañ ko. Ah, imaam yi ñi ko xamul tam ñu ngi koy fàttali. Kon nag ñu bàyyeeg lépp ci loxo Yàlla. Moom daal li mu yéene Bambey, Yàlla ko ko Yàlla defal. Jërëjëf.
Kon Alaaji Bira, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sémou, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziare, di leen balu ak, di leen baal ak, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal. Ma bëgg nag sànni kàddu rek ci turu famille bi, famille El Hadj Amadou Mbodj ak famille El Hadj Ablaye Mbodj ak famille Ndiak Mbodj, parce que aussi tey Aïda moom dafa nekk nga xam te ni tey famille am ñoo ko njëkk a fal ba pare. Donc dinaa dellusiwaat ci moom. Donc ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi déwénal ñëpp, di ñaanal ñëpp. Koor yi ñu woor fii, yàlla na ko Yàlla nangu, yàlla na Yàlla nangu naafila yi, yàlla na Yàlla nangu sarax yi. Ndeysaan, heure bi daaw da daan fekk suñu yaay toog fii, wax dëgg Yàlla, di def ay sarax, di ñu di ko siyaare, muy def lu baax ci weeru koor yi. Lu Aïda def doyul. Kooku la ñuy njëkk a ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm, Adja Aminta Sarr ak suñu waajur Adja Alaaji Amadou Mbodj ak suñu baay Ndiang Mbodj ak suñu baay Ablaye Mbodj. Yàlla na ñu dëddoo jàmm. Vraiment Sémou, gis nga ren koor gi Yàlla suturaal nañu, woor nañ ko ci bismillahi rahmaani, àggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi nga xam ci ni aussi ñoom lañ dëkkal ci dëkk bi, kilifa diine yi, ci ñoom la ñuy tàmbalee, parce que dañu def ñoom ñëpp li ñuy wax sermon. Sermon mooy xutba à l'unanimité, muy waa kër Sëñ Moutala ñu leen di siyaare, waa kër Maam Thierno ñu leen di siyaare, ak imam Khalifa Tall, ci thème boo xam ci ni thème bu am solo la ñu koy wax wor. Soxna Aïda wax na ci lu bëree bëri. Yaakaar naa ni lim ci wax am na solo te mënees na koo dégg, ndax nit bu fekkee da nga ñëw ci dëkk, dugg ci kër, kër ga vraiment nga am ñoo fa fekk ñuy say nawle, am ñoo xam te ni da nga doon xëccoo ak ñoom, Yàlla def ñu bàyyi ñëpp, parce que Aïda ñi muy àndal politiquement am na ci ñu nga xam te ni ay doomi boppam lañu, ñi nga xam te ni am na ci ñoo xam ñoom ñoo ko ba ndeyoo, Am na si ñu nga xam te ni moom moo leen yaayoo, ñuy ànd presque lu mat 40 at. Xam nga loolu du caaxaan. À travers tout le département de Bambey, mu mënoon a am choix, ndax dafa bokk ci benn coalition boo xam ne kenn ku si nekk da nga indi sa candidat. Mais kenn ku ne xam ne tey jii ki nga xam te ni moom lañ jëloon tey def ko candidat au niveau de la commune de Bambey, moom moo ko pousse mu jàll. Vraiment moom it mu waat fu ne, mu waat fa ne duma ko wor. Ba barki dem maa ngi waxtaan ak sëñ Babacar Ka, mu xamal ma ne ma kilifay diine yëpp am nañu leen naqari, parce que am na wax bu nga xam ne bu xasee ba jip rek, bu ci gor dellu see ginnaaw rek, am na leneen lu ñu koy wooyee. Te surtout nag bu bokkee ci famille, parce que ku ne xam na ne góor gi Moustapha Dia mu doon kilifa nekk ci dëkk bi di def lu baax, àndoon ak Père Senghor, nit ñi respecté ko, mu ànd ak Jibi Sène. Wax dëgg Yàlla am na amoon dignité, nekkoon nit ku baax. Yàlla def nag lii am tey jii. Waaw, Obey Diop la àndaloon, mu doon nit ku baax, nit ku ñu ràññee, ku amoon personnalité, ku amoon dignité. Yàlla def lii am, mu nag loo xam te ni daf ñoo naqari ñun ñi nga xam te ni dañoo bokk ak soxna si, parce que moom lu mu def neex nañu, ndax xam nañu ne nit bu fekkee ne da ngaa juddoo ci kër, Yàlla def ñu yar la, sa papa ci boppam def ci yow la nga xam te ne nii xëy na sax def na ko ci doomam yëpp, waaye la mu def ci yow ñun xam nañ ni defu ko ci benn doomam. Wërsëg wi nga xam Yàlla sotti na ko ci moom it, mu di ko bokk ak ñi nga xam te ne dafa bokk ak ñoom baay ak ñi mu bokk ak moom ndey, ba kenn ku ne mën a waat ci Yàlla ni defal na la, muy néeg ndey, muy néeg baay. Kon kooku bu fekkee ni def na mbir, kon ñun def ñuy neex. Mais lii am nii tey jii, wax dëgg Yàlla dañoo naqari ñun ñëpp ba ca bopp ba ca kanam suñu borom. Ñu di ko bàyyi ak Yàlla nag, parce que lu gën a garaaw li romb na fi fuuf, mais Yàlla daf ñu cee suturaal ba alhamdulilahi rabbil alamin. Moom li may wax rek, kenn ku ne xam na ni lii yoonam nekku ci. Ni mu ko déggee loolu, noonu la ko waa Bambey gépp déggee. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, parce que ñi ñaa ngi wax lu leen neex, waaye nag waxi Bambey la. Mais ñun ñi nga xam ci ñoo bokk ak moom ndey ak baay, bokk ak moom baay, xam nañ ni du kuy dugg ci ay caaxaan, du ay dugg ci ay complot, du dugg ci ay compromis. Kon nag ku yor sa wax di ko wax aussi, dafa fekk ci sa ñu laan wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Donc vraiment loolu mën nañ koo wax ci turu famille bi. Déwénal ñëpp nag, ñaanal leen, ñaanal leen seen rajo bi Yàlla def ko télévision, parce que ba ngeen jàppee ba tey jii yéen a ngi jàpp, bàyyiwu leen. Ñaanal seen directeur général Mamadou Sène, di ñaanal Adja Fat Sène mi nga xam ci moo topp ci Soxna Aïda, di ko jàppale politiquement te boolewu ko ak wax. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ci aussi dañoo topp Aïda te bàyyiwuñ ko benn yoon. Mënumaa lim, su ma limee damay juumee, bu doon sagoom day tudd benn par benn. Di encourager nag tous les adjoints maires yi nga xam te ni Aïda jël na leen, am ci ñoom yaakaar, à commencer par Mamadou Ndaw, Anna Sow, Khady Diarra ak surtout Mamadou Sène mi nga xam te ne nii mën naa ne tey bu nit soxla woon Aïda tey bëgg koo jam, di nga ko jam moom ci wàllu boppam balaa ngay jam Aïda. Loolu moom mën naa ko waat. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp encore une fois, di ñaanal ñëpp Yàlla, Yàlla nañu Yàlla suturaal ba ñu fekkee déwén. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man de xam naa ni du ma ci jot a mën a sànni dara sax, xanaa rek dëggal li Bira wax, comme que mooy porte-parole famille bi. Waaw, gën a firndeel ni war daal musiba naaru laay la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko wax, ku ko def ren ba déwén dara jot la, dañ la ko jiiñ, du yow. Assane nag, wax dëgg Yàlla, bett nañ ñun ñëpp, bett nañ ñun ñëpp, bett nañ ñun ñëpp. Waaw, donc di déwénal ñëpp aussi. Waaw, di ñaan ñin ñi koor gi ñu woor ren, yal nañu ko suñu Yàlla suñu borom fayal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan tamit lépp li nga xamee ni Yàlla mi ñu koy defal te teg lépp ci loxol soxna Aïda Mbodj, yal na ko Yàlla gën a ful, gën koo jàppale ba ëllëg ak si biir lépp lu ko waay doon waxal te mu nekk loo xamee ni par exemple lu dëgguwul la, Yàlla feeñal ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Salaamun qawlan min rabbin rahimin wantazu ali aw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatihi lima xuliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir xaq bil xaq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wal miqdar azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbi izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.